Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ñëw fii Rëbës seet si ki nga xamante ne moom mooy Caatu Rëbës, le procureur. Mu war a bëri le 6 mars, moom ak Siteu bu Ngor. Mu nar a nekk combat boo xamante ne combat bu neex la. Petit promoteur moo ko tëgg, mu nar a nekk drapeau Omar Sow. Ñu ñëw fii fekk ko fi muy entraîné, fas yéene waxtaan ak moom rek fa la toll ci waajtaay bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Su ko defee ñu waxtaanee le 6 mars ak lan ngay wax sa adversaire. Maa ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar, champion.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna waani yàlla. Jërëjëfee borom Touba, jërëjëfee borom Touba, jërëjëfee borom Touba. Gàcce ngaalama Baye Afia Mbacke, gàcce ngaalama Baye Afia Mbacke. Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu petit promoteur, di bëggee sama gaab, di nuyu waa Rëbës, xam nga, di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam ne déplacement bi yombul, xam nga, di bëggee gaab képp ku bëggee Caatu Rëbës, maa ngi lay bëggee, di nuyu waa Rëbës, waa gàll bi ak saal bi mu entraîné, xam nga, fi laa juddoo, fi laa defee lépp, di bëggee gaab daal, waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, le 6 mars nga war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu Ngor. Balaa ma ñëw sax ci waajtaay bi, lan moo tax nga jël Siteu bu Ngor?
Waa Lamine, li tax ma jël Siteu bu Ngor leen la, mi ngi ci làmb, nekk ci làmb, mu nekk xale, ma nekk xale, mu def ay preuve am, may def samay preuve. Loolu moo tax ma jël ko. Xale la, may xale rek, mu def preuve am, ma def sama preuve, làmb boole ñu, ñu war a bëri. Ay ñëpp ay naataango lan, ay moroom lan. Mooy li ma wax gars yi sax su rek, dama leen a gën a ñeme lu metti. Bari sëñ Fall bon, boo xoolee sama combat yëpp day metti, dama bëgg lu metti moo tax. Mais pour Siteu rek, loolu moom du kaa ci kàttanu yàlla.
Lan moo tax du kaa?
Lamine, daa am wax bu ma la waxoon, dama ne su ma la ñëwee leb la, looy def? Waaw, loolu la. Sama fan si dama leen amel bor. Ji nga fi ma jóge, ma ñëw ñàkk combat bi, laa war a fay bor bi ci kàttanu yàlla.
Fi nga bëgg a fay bor bi, est-ce que yomb na? Est-ce que mënu woon xool lu gën a nooy?
Lamine, lu yomb amu ci làmb. Làmb lépp a metti, lekk sax yombul. Fekkoon lu yomb laa bëgg, damay dem toogi. Lu yomb amul de. Affaire bi da ngay liggéey lu metti. Man xale laa, te su ma jógee ci combat bi damay amaat leen lu gën a metti lii. Man xoolal sama palmarès yi ma bëreel: ay Alliance Baldé, ay Liss Ndiago bu Siteu, ay Boy Sarr, ay Ardo, ay Thiat Fora. Xam ne man sama yoon métti yombul, lépp dafa metti, ndax xale laa, man bëgguma lu yomb. Waaw, mais pour Siteu rek, loolu du cas.
Siteu du cas.
Du dossier sax. Lamine, daa am fu ma jógee, am fu ma war a dem. Fii du sama place ci làmb, daa am ñu ma war a bëreel. Te après combat bi ñu ci gën nga xam ñu ma war a mën a bëreel.
Siteu nga ne du cas. Siteu gis nga fi mu mujjee.
Siteu nii la fi nekk rek, du ma ko si simee, champion la, nii la fi nekkee rek. Ah, nu mu def Franc Mbeur?
Moo gagné Franc Mbeur.
Par avertissement. Moo caatu moo bi nu mu demee, dañoo niil.
Waaw, mais benn benn nii la amagul.
Waaye victoire avertissement mooy loolu, victoire neex na, mais jàpp daan lañ wax wël bi gang. Man du ma doxee loolu de. Te gis naa ko nag, moom xam moom mag la, li muy bañ a dégg, moom mag la.
Siteu booy la, waaye xale bu ndaw la.
Lamine, moo xam xamal la benn affaire. Siteu yàgg naa koy suivre. Wuli de dubun, xam nga loolu yàgg na. Wuli de dubun moom moo toog nee na dubun ci moom la doon contacté, te ba mu koy boobu seen combat xaajum na koy dox. Kon yàgg naa koy bàyyi xel, xam ne ki autrefois dañuy bëri maag moom. Wallaay alasi moo ko wax, nee na wuli de ak dubun, dubun ci moom la doon contacté. Kon du xale. Yax gi moo ndaw, maanaam carcasse gi moo ndaw quoi. Boo xoolee mi bëreeg booy xam ne kii mag la, ay teqal, ay wuure, combat bu yàgg. Siteu, ma lay xamal, xale nga, may xale ci li nga wax, nee nga xale nga. Bu arbitre ne pip, nan taxaw sul tànk yi rek, da ngeen bopp bi ñi may jam-jam amul wuure, nan taxaw dëggal suñu bopp ñu ñaar rek.
Wure kay, ku wóolu sa bopp ko def, dafa wóolu bopp moo tax mu nar a wure.
Mais Lamine, lamb xale warta yàgg. Yow man sama combat, sama parcours seetaan nga lépp. Lamine, mas naa bëre combat bu mat 3 minutes, Yi ma ak yi ma daan ndax man ko gis.
Bii da bay boo nga waaj di nga bëre 50 minutes yu ànd ak xeex ak bëre téq galgal lu ne dana ko def.
Lamine bu taxawee bu laa la bu dëggalee boppam, keroog wax naa ko keroog jàkkaarloo ba, bu dëggalee boppam du bëri 2 minutes. Xaw ma nag bu ma ñàkk dëggal boppam. En tout cas man sama combat du ma ko asaaloo moom. Sama combat du ma ko asaaloo. Mais bu taxawee laal sur tànk du bëri 2 minutes. Xeex bi gars yi wax sax Siteu sax mën na xeex. Gars yi dañoo gaaw aj nit fu mu àggut. Xeexu làmb yombul. Kan la fi yóbbu ardo?
Ñeme na xeex boobu.
Waaw, ñeme na xeex. Man ñeme naa encaissé. Dafa ñeme xeex, mën a xeex. Man damay encaissé. Ndax man fi ma dëkk la. Man su ma ragalee gars yi wax ak man. Te bu bëggee sax ñu xeex maa moom. Ndax ñëpp xam ne damaa mën a bëre pire. Yow damay dégg seen reporter sama ko Liss Ndiago ne Thiat dafa mën a bëre mais dafa manqué concentration moo tax mu ñàkk. Loolu dama ko bàyyi xel bu baax. Te ci combat bi laa ko bëgg a corriger nag ci kàttanu Yàlla suñu borom. Ndax promoteur bi xale la. Promoteur bi xale làmbu xale làmbu jànq. Amateur yëpp di ko xaar ah. Ñëpp ngi xaar tuuru Caatu Rëbës. Dëgg loolu dëgg. Am na fu ma jugee. Tey li nekk suñu premier grand combat moom am fu mu jugee. Ñëpp di xaar combat amateur la, combat espoir. Ngalawaay bu ñu guddee amateur yi. Lamb jugudi baaxul, andi violence, dañ teel a libéré gars yi, na ñëw taxaw rek dëggal boppam. Billaahi la ma koy ñaan loolu, na ñëw taxaw rek ñu dëggal suñu bopp sul tànki. Man du ma reculer man moom. Du arbitre ne li ma daan def du ma ko baax. Damay dox ci kawam ci kàttanu Yàlla. Te su ma ko jàppee dina bëre. Dina bëre bay apart.
Ndax doo trompé wu boo ko gisee ak ni mu sewee noonu rek nga ne kii amul doole, ndax doo trompé?
Wallaahi la du ma ko xeeb, du ma xeeb mbër jamais. Xamul tax am ñoo xam ne ñu toll seen jëm ëpp na noonu. Man dan may xeeb, may war man la ñuy xeebe, man war maay xeebaate. Man heure su ma sumee ko dan may xeeb ci làmb ndax ni ma toll, kon war ma koo xeeb. Am ñoo xam ne ñu toll seen jëm ëpp na noonu ndax moom mag la, li muy bañ a dégg mag la. Moom yaxam yaxu ancien gloire la yor. Moo tax dama koy jox cër. Yor ko ba ne ko nuus, su ma ko yooree arbitre ne ma ko yor ba ne ko nuus, su ma ne ko nuus nag fu ma ko jaaroo dafay jaar.
Yax bu màgget de moom loo ci lal mu dam.
Dégg nga yaxu mag la te moom bëre mag lay bëreeg booy, mais man maa ñu ak ñooñu bokkuñu. Man damaa fooy bëre, donte aw ma mbokk muy bëre, mais damaa fooy bëre. Man maaguma bëre, dama tarbiyu làmb mbapat, dund lu métti ci làmb laa la wax, barki sëñ Fallou Mbacke. Li fi ma yegg si fii sama jàmbaar ak sama gëm sama bopp moo tax ma yegg si fii, ndax bi may débuté làmb dafa métti woon trop. Ma déglu ne ki ñii naa mënta nekk mbër, ñii naa day dem, ñaa du dem. Ma tëx gumba xam ne ku dul xarab ci làmb amul. Boo xoolee ñu fi dàq bëri roi des na leen xarab, mais da ngay jël lépp nga teg ko ci ginnaaw, gëm sa bopp. Xam ne tey jii su ma jógee ci Siteu bu Ngor fa may dugg mooy gën a métti, ndax lu yomb amul, ndax kuy bëri nga ñaan Yàlla dem ci kanam. Yaakaar naa su ma jógee ci Siteu bu Ngor fa may dugg mooy gën a métti fuuf fuuf nag Lamine. Waaw.
Ñaata combat nga bëreegul?
Lamine man sama commencé jàpp ma ko. War naa bëri ay 10 combat xaw ma.
Kan ak kan nga daan?
Maa daan Boy Sarr, maa daan Soxor Kele, maa daan Tidiane Faye, maa daan Bu Siteu, maa daan Nëb, maa daan Alliance Baldé. Xoolal parcours bi ma def, nga xool moom parcours bi mu def.
Kan ak kan mu ñoo la daan?
Man Ardo ma daan, Caatu Fora ak Liss Ndiago.
Trois défaites nga am.
Ñi ma daan war nañ maa mën a daan, ndax ñoom ba ñu bëree man mooy loolu bëreewu ma.
Liss Ndiago keroog bëri na daanu.
Waaw, làmb la rek, ndax ba muy mujj ba ma fay mujj man la daan, ñu lëng ma mu dem ñibbi, bu ñëwee daan ko ndax xam ne c'est la sport. Non, loolu jarut wax. Bu ma Yàlla maye ndam, bu ma Yàlla maye ndam, bu ñu ko bisaasee sax ma jël ko ci kàttanu Yàlla. Su ma Yàlla maye ndam fii laa ko, bu ma Yàlla maye ndam bu nangoo buñ ko biisee ma jëlaat ko. Xam lu tax ku mu doon yar bi man damay fayu.
Instant bi nag dafa mer de, ku koy jël xamal looy jël.
Non, champion la, c'est normal mu mer, c'est normal mu mer. Boo jógee ci def da nga war a mer. Man instant yi dama mer, te li ma mer yëpp ci Siteu laa ko bëgg a fayee ko.
Du ko nangu de.
Man Lamine la laa sax man na taxaw rek, wóor na Yàlla na taxaw ñu bëre rek. Man xam laay bañ arbitre sifflé ñuy daw, dañ ñoo fay xaalis bu bari.
Yoree na fi ay moo keroog, xam nga mu ne ma xaw ma yow ceddo nga, xaw ma la man moom lan la.
Moom nee na xam nga
Mu ne yow lan nga?
Xam nga ay kàccoor, mais loolu.
Waaw, moom kàccoor la.
Waaw, fa ngel doole la moom. Ma ne ko man garab goo doon penc ëllëg, ma ne ko garab goo doon penc ëllëg, law bi da ko gis ba koy yat.
Ngel doole ngay bëreel.
Te Caatu Rebeuss da war a nekk ëllëg penc.
Ngel doole bi nag.
Non, feeñu ci yaram bi. Siteu do yaramam xaju doole xaju ci.
Moom daal nee na moom ngel doole. Yow lan moo tax mu ne kàccoor nga?
Ah, loolu maanaam loolu ay waxi mag mag ñi ñoo ko doon wax waa mag ñi suñu kilifa yi, mais ni mu ko waxee sax moom du noonu. Maanaam na ko wax, na ko wax ci làmb, loolu du waxul làmb quoi, mais olofal la, olofal la sëñ Moussa Ka la moom mu andi ko ci làmb. Déedéet, ni ma ko waxee dafa juum, du noonu. Waaw, non ba ñu nan bàyyi noonu rek Lamine. Mais en tout cas daal Lamine, li nga gis combat bu neex, bu dongalee ma dongali. Lamine damaa contact ba 11, barki sëñ Fallou, combat bi dama cee contact ba 11 fuuf. Xam lu tax boo dem da ngay bàyyi lépp, ndax moom dafa bëgg combat bu yàgg, dama lu mu andi ko fiy fekk. Bu taxawee laa la wax, man li ma wax du ma ko ragal. Bu taxawee du ma bëre ak moom 2 minutes. Sama combat du ma ko asaaloo. Bu ñëwul taxawut damay wureeg moom fii ba suba. Dégg nga, tout sauf defet la ma gaaw, tout sauf defet. Bu taxawee nag, bu taxawee ñu bëre ci 2 minutes, mais bu taxawut sama combat du ma ko asaaloo de. Voilà.
Léegi mobilisation, mobilisation.
Waaw, ku ne Rebeuss xam nañ ci mobilisation.
Waa Rebeuss dinañ génn le 6.
Ñëpp ay génn, li grand combat la. Man nekk Rebeuss kese ñoo ma supporté Lamine.
Man mbëru Ndakaaru laa, mbëru Plateau laa, mbëru Bawol laa. Na ma li may représenté dafa bëri, damay représenté Bawol, di représenté Rebeuss. Donte Rebeuss laa juddoo, mais Bawol Bawol laa ci yaay ci baay. Su ma jugee, waa Jurbel la ñuy jug, ñëpp la ñuy mobiliser topp sama ginnaaw. Waa Mbuur noonu. Rebeuss dootuma, waa Rebeuss du ma leen woo ndax ñoom ñooy man. Est-ce que comprendre? Dakar Plateau bi yëpp laay woo, rawatina nag waa jamono, waa West Mama. Xam nga ku ci mel ni papi général laa bëgg mu gérer, papi général bu Caatu Rebeuss, papi général moom dina gérer jamono bi yëpp, da koy gérer. Mais Lamine, lamb dafa metti te ñun ay xale lan, amaana amuñu ñu may million, amuñu ñu may ay 20 000. Booy leen am mooy tout tànk yi. Ku ci mel ni staffu Caatu Rebeuss, sama groupe fan club staff Caatu Rebeuss, ñoom dañoo pare pour jàppale ma ci lépp. Ñoom Baye Dame Diop xës sama doom yaay, ñoom Góor Gueye, ñoom Buri, ñoom Bara, est-ce que comprendre? Ñoom Góor Ndiaye, déglu ma, ñoom dañoo pare pour jàppale staffu Caatu Rebeuss. Ma leen woo ci combat bi, ñoom ñi ngi defar ay ticket pour jàppale ma grand combat bi, ndax grand combat du caaxaan, sama premier grand combat la. Ku ci mel ni mama, sama mama Xawa Abdoul Ba, PDS Xawa Abdoul Ba, gis nañ ko social bi ñuy def ci Dakar Plateau bi. Xawa Abdoul Ba sama mama, ñi ngi déggante démb rek maa moom, moom pare na pour jàpp ci combat, pour jënd ma bologu billet, ndax ma wax fa dëgg Yàlla day jàppale jeunesse su Dakar Plateau bépp, da leen jàppale. Maman Xawa Abdou, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax baax, gis nañ la sa taxawaay. Di woo waa Sandaga, est-ce que comprendre? Lamine, dañuy woote quoi, ndax li lamb ji xaalis li ñu yor lépp jeex na. Ku ci mel ni Tafa Mbuub, comme moom aw ma fayam. Tafa Mbuub taalibe Cheikh, barki Serigne Sall, ba combat bi taxawee ba tey li mu ci financé ëpp na 1 million. Tafa Mbuub taalibe Cheikh, damaa dem dama koy rusa woo sax. Ku ci mel ni Maam Góor Samb, aw ma fayam, moom it da ciy jàpp bu baax a baax a baax, ñu koy wàcc combat bi. Ku ci mel ni Mor Diabab aw Gueye, sama grand frère, moom it da ciy jàpp bu baax a baax, ndax Lamine, lamb dafa metti. Lamb xanaa xamoo li koy gagné, boo amul ay moyen dëgg doo am ndam, ndax lamb ay moyen moo tax nga am ndam. Dafa la gars yi rawante. Ma leen woo bu baax ci combat bi, di woo képp kuy Bawol Bawol, maa ngi lay woo ci combat bi. Rawatina nag fa ma cosaanoo, waa Njaageen, aw ma seen fay. Waa Njaageen, sama papa Baye Cheikh, maa ngi ko woo ci combat bi. Ablaye Diop, sama mag Guy Ndiaye, maa ngi ko woo ci combat bi. Ablaye Diop Guy Ndiaye. Lamine, may ma tuuti ngir Yàlla rek. Di ci woo ko ci mel ni Paul Douane, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Paul Douane mi ñëw jàpp ci combat bi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ku ma limut xam ne damaa jum. Di woo gaa yëpp ñu doole. Sama papa nag DG Ser Diop, DG Ser Diop borom Diourbel, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Ñuy sant nag promoteur bi, suñu moroom la, xale la comme ñun, ay génération lan rek.
La Omar Sow.
PDC Bawol Bawol la, waaw, mooy lance Omar Sow.
Na jënd, na leen jënd ku nekk trois blocs.
Omar Sow, man Bawol Bawol laa, ngay Bawol Bawol, ma dëkk Diourbel, nga dëkk Bambey, te Diourbel ak Bambey benn la. Omar Sow, dama lay woo, yow taalibe Serigne Mountakha nga, ku la woo Serigne Mountakha di nga ko wuyu. Nekk taalibe Serigne Touba, man maa lay woo ngir jëmi Serigne Mountakha mi nga yaakaar, nga ñëw jëndal ñu 3 blocs wala 4 blocs bu bee, comme yaay parrain bi, suñu mbokk Bawol Bawol. Te dama lay dégg nga ne yow loo am bool moo ko gënal, te ñu ay doomi Bawol Bawol la ñuy représenté. Ñu ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax, damañ fay ñëw nag, dinañ fa ñëw.
Na jëndal tamit sa adversaire.
Non, man pour l'instant man sama bopp laay wax.
Non, waxal ko rek yow tamit, après bu ngeen duggee ci géew bi ngeen rek jënd.
Noonu la, kon nga jëndal gaa ba ci combat yi ñuy bëre, combat préliminaire yi. Omar Sow, jàpp ju baax la, am dafa metti, day taaru sax. Promoteur bi ko dëgg xale la, lamb xale la min reporter yi nekk xale, kon dina yëngu, dina neex la min. May wax nag signature contrat bi le 18 la, stade Iba Mar Diop. May woo waga yëpp nag, fépp waga nekk, fépp waga nekk, maa ngi lay woo ci combat bi. Baye Faale, waaw, maa ngi woo gaa yëpp. Lamine, combat bi nii lamb milieu la, ndax booy bi, déglu ma, booy bi dama koy linjaa ci biir géew.
Kontaan naa ci yow.
Ñoo fa rek, ñu lay remercier bu baax a baax a baax a baax.
An sa booy bu con bi?
Mi ngi fi, sa doom yaay da lay laaj chaque jour. Waaw Lamine, di sant nag Assane, Assane di ko sant bu baax. Saal bi damay entraîné gratuit, ñoom booy ñaan ñi ñoo ma may contact. Di sant, di ñaan ñi am Rëbës combat, Yàlla na leen Yàlla may nag. Ku ci mel ni fi sa Serigne Ndiaye dafa war a bëri la 27. Di ñaan gaa di wax borom daaru, combat bi sa combat la, borom daaru, combat bi sa combat la, jàpp bu baax a baax, borom daaru, borom géeyaay, ñu ngi lay woo ci combat bi, combat bi sa combat la. Yaa ma gën a am Pertine Refan, Pertine Saltige Tine, combat bi sa combat la, ñu ngi la ci woo bu baax a baax. Di sant nag sama grand koo xamante ni ba combat bi taxaw ba tey loxo mi ngi ci, muy Mor Tine, Mor Tine, Mor Tine borom Refan, di ko sant bu baax a baax. Di sant Cheikh Xës, sa doom ndey, naa leen jubale ñaar, yéen a far, yéen ñaar naa leen jubale, naa jox.
Ngaaga bi.
Barke Yàlla, démb rek loolu laaj, démb rek loolu laaj. Di sant nag staffu Caatu Rebeuss yëpp, Baaraam Diop, maa ngi lay sant bu baax a baax ci sa taxawaay, Góor Gueye xës, ñoom Aba, ñoom Bada, ñoom Buri. Di sant gars yi, ku ma lim xam ne damaa juum bëggee.
Galso 94, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare. Amul yàqalaate. Galso 94, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare.
Mara Milano ne ko lam ñu waxoon gor ca.
Bamba Milano.
Bamba Milano gor bu xase bu waxul moom boppam, bu xasee mutul boppam.
Mais Galso 94 danañ jàpp.
Ak doomu ndey kii Youssouf Fall, Youssouf Fall moo nami ñëw jàpp ci combat bi. Youssouf Fall, di sant nag ki nga xamante ni dañ koy delloo njukkal le 6 mars. Xam nga le 6 mars bisu jigéen ñi la, mais man damay delloo njukkal suñu jour bi Ahmadou Bamba Dieng, dañ koy sargal le 6 mars. Loolu laay andi, loolu la gars yi génn sargal Bamba Dieng le 6 mars, ndax ñun feeta Jurbel la. Est-ce que yaa ngi comprendre? Feeta Jurbel la, ñu koy tiitoo di ko ndamo. Gis nañ lu rëy lu mu def ci Coupe Afrique bi. Di wax Aliou Cissé nag na convoqué suñu boy bi Pape Ibrahima Dione l'international, na ko convoqué.
Guy gi bu doon bëre, du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma rëg-rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg-rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.